Mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar. Mbokk yi, dina ñëw si vidéo bu am solo, jàngat yi nga xam ne Baye Assane Mesere def na ko Sanjogu si combat Modou Lo ak Sa Thiès. Kii di Baye Assane moom la mu gis daal mooy Sa Thiès lundi dina yuuxu, dina siwile, dina kontaan, waaye biir làmb ja daal Modou Lo mooy am ndam. Modou Lo mooy am ndam. Du sunu ay kàddu, kàddu yu Baye Assane Mesere dinañ si ñëw, waaye nag def nañ jàngat yu am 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 solo. Bu Modou Lo daanee, ban avantage la si axlu làmb? Waaye bu Sa Thiès daanee, ban avantage la si làmb di am? Loolu lépp Sanjogu ñëw na def na si jàngat yu ama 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 am solo. Waaye daal gis nañ ne ñu bari daal jamono bi sëriñ si seeni mbir ma ngay dox, ndax nag ñu ngay dóor ku ne di wax naan di way daan, te nag kenn xamu si kan mooy daan bu ñu waxante dëgg. Vidéo bi nag def nañ si jàngat yu ama ama am solo. Dinañ teelu jàngat yoo xam ne Baye Assane Mesere def na ko ak lan moo tax mu ne daal Sa Thiès lundi ba ay mbokkam dinañ kontaan daal, maanaam dina bég, waaye Modou Lo mooy daan si dimanche ji sa stade ba. Loolu dinañ taxaw seetlu si ana lan moo tax mu wax ko.
Am na solo soxi bu xam nga Modou Lo moom day roi des arènes boo xamante ni wax dëgg Yàlla li ko fi indi lépp ñëpp ko sut ëpp ko, ndax dañ naan mututu mbër, waaye jomam ak fullaam ak faydaam tax na mu bokk ci mbër yi ba doon roi des arènes. Kooku nag kon kenn mënta laam-laamee ak champion wala ak njàmbaaram. Waaye nag dafa def erreur ci combat bi mu jël.
Da ci def erreur.
Waaw.
Maanaam?
Maanaam warutoon a jël combat bi quoi.
Lu tax? Lu tax?
Xam nga bi ko gars yi indilee Tapha Tine, dafa nekk wooyu Tapha Tine daal kii ak Tapha Tine ba jàll ba bàyyi ko fi. Mais Tapha Tine mënoon naa bokk ci palmarèsam te mën na koo daan.
Kan mën naa daan?
Modou Lo. Gars yi dañoo yaakaar naa bu ko Tapha Tine dóoree, mais Tapha Tine moom boo ko dóoree rek mën nga am si moom dara, ndax bëggul ko ko dóor. Mais Sa Thiès mii ak Modou Lo mii, man su ma bokkoon ci staffu Modou Lo ak lu ñu ma man di fay du ma ko jël.
Lu tax?
Waaw, li tax nag bu dimanche da nga ko xam.
Non, xam nga Assane, lii dafa yomb, dañ laa teg fi nga jàng doo naan ay lu tax ba dimanche.
Ah waaw, baax na.
Yow fi nga ne pronostic bii ngay def dafa yomb, ñëpp moom la ñuy def.
Bii xam-xam la de.
Déedéet, waa léegi da nga may delloo, da nga may wax maanaam ban erreur la def ba tax mu jël.
Erreur bi mu def mooy jël ko, jël gi mu ko jël.
Mais ci yoon la ne moom moo ne day may xale yi
Day may xale yi seen chance, mais dafa am xale yoo xam ne xam gis nga Modou Lo son yi képp ku muy bëreel sut ko ëpp ko mën na laa duma daan la.
Waaw.
Képp ku muy bëreel moom mu ëpp la mën na laa duma daan la, mais ku muy bëreel tolloog yow taay, tolloog yow nangam, day am problème.
Waaw.
Moo tax problème bu rëy lay am ci combat bi.
Lu tax?
Waaw, maa la ko wax kay, problème bu rëy la ci am.
Ban problème?
Waaw, problème bu rëy.
Problème mu sonn ci combat wala problème Wala problème mu daan?
Lépp kay. Waaw.
Problème mu daan.
Problème mu daan, problème mu xeex, problème mu nooju, problème mu mboot.
Déggoo li mu ko wax?
Problème mu rippeelu, problème ay problème kese la ciy jànkonteel.
Déggoo li mu ko wax?
Lu mu mën di wax.
Nee na ko boo xeexee dama lay duma, nga bëre ma daan la.
Waaw, dana leer, dana leer. Xam nga man nag bu ma sañoon Modou Lo day génn ak roi des arènes gi, maanaam day bëree ba bàyyi roi des arènes gi da ko yóbbaale. Man su ma sañoon laa, su ma doon joxe, mais xam naa ne du demee noonu.
Du demee noonu.
Waaw.
Da nga ko tiital.
Non, tiitalu ma ko, man làmb ji ëmm si benn pression ndax xam naa ni mais ànd feere rek quoi, seetaan naa ko ba noppi.
Waxuma loolu ndax da ngaa
Làmb ji seetaan naa ko pare, moo tax mënatuma def dara, joxe hélas.
Xam nga ne jàngatoo fi Papa Ndiaye.
Voilà, ñoom Max Mbargane xam nañ.
Déedéet, non, li nga wax ni yow pronostic bii ngay def ñëpp mën nañ ko.
Nañ def.
Xam nga fi Làmb ji na fi am problème bu rëy.
waaye duñ ko ñimee def.
Waru woon a kii fii, loolu du pronostic, loolu yow da nga fi mu ne.
Waaw, léegi fi ne nii boo laajoon hélas mii ni ko li Assane wax lan la, daan la Assane def na fobiri saa kees, nee na saa kees ay daan. Ñi seetaan De du ma ko wax ndax ni ma maam wax naa ko, mais li ma wax ñoom xam nañ.
Waaye yow loolu lan moo tax waxu ko yow?
Ñi seetaan xam nañ li ma wax di leer na naañ, ndax man làkkuma ay olof laa wax te olof ñëpp ko dégg.
Mais da ngay def des fois da ngay def métaphore.
Non, tey moom defuma ko, tey damaa wax lu leer nañ, làqatuuma ci ginnaaw dara. Te xalaat naa lundi bu baax.
Sa Thiès mooy favori.
Waaw.
Mooy favori. D'accord, Alaaji.
Waaw.
Combat daanaka boo nee xale ak mag sax loolu feeñu fa, ndax Modou Lo dafa teel a bëri rek. Mais sorewuñu ay at Balla, parce que Balla moom ak Modou Lo moom lañ ko doon maasaleel.
Waaw.
Ñu.
Ñu bari nag nee nañu combat bi du yomb ci Modou Lo, waaye ñu bari nee nañu Sa Thiès dafa bari erreur yu muy def ci combat ba tax ñu bari tiital nañ ko, parce que Modou Lo ku constant la ci xeexam ak ci bëreem, waaw.
Waaw, làmb ji de, man bu ma ko xoolee sooy bu damay wax ne Modou Lo dafa jëlee làmb ji ci benn mbir mu ñu tegoon làmb ji, yóbbu ko ci beneen mbir. Foofu mooy li nga xamante ni mooy li mu njëkk a def. Maanaam làmb ji sooy bu dafa am loo xam ne dañ ko ŋànkoon, ñu tëral ko ci kanamu promoteurs yi. Daanaka ñi reporters yi ñoom ñooy joxoñ ñan ñoo war a bëree ak ñan ñoo warta bëree. Làmb ji dafa yàgg foofu quoi, loolu dafa dem ba dafa monotone. Diw ak diw da ngay gis rek juróomi nit ñenn rek ñoom ñooy am sensu nekk roi des arènes. Ah, loolu nag Modou Lo dindi na ko. Waaw, bi mu defee choix am ci Sa Thiès. Écarté na loolu. Parce que choisir na pour bëre ak Sa Thiès. Loolu mbir la moo xamante ni bii mbir moo am solo la. Léegi supposons que ni léegi ñu daal di ne Modou Lo ak Sa Thiès ñoom ñooy bëre. Léegi ñu ne supposons li Assane di wax noonu mu nekkoon, ñu ne Sa Thiès daan na Modou Lo. Waaw, léegi Modou Lo xam nga moom nekk na roi des arènes, maanaam fi làmb yegg yegg na fa. Maanaam def na li mu war a def carrière am ci làmb, nekk na roi des arènes. Maanaam même nga jël titre bi mënut a wàññi dara ci cachet am. Xam nga il faut ñu comprendre ne làmb dafa am loo xamante ni bii tey boo fa xasee ba yegg, jeex na. Est-ce que comprendre nga? Léegi moom titre roi des arènes bi mu yor noonu, Modou Lo yéene na Franc nekk roi des arènes. Mais Franc mënut a nekk roi des arènes fekk Modou Lo mi ngi nekk roi des arènes. Maanaam il suffit que ñu ne Sa Thiès daan na rek, combat ak Franc day mën a ne.
Day taxaw.
Day daw.
Est-ce que comprendre nga? Maanaam bu boobaa Modou Lo mën nañu wax ne mi ngi liggéey pour écurie, parce que écurie teg na koo xamante ni kii tey à part moom mën naa ñëw te mën naa def même li mu def.
Mais moom dana woon da koy yor ba bay dem jox ko Franc.
Waaw, xam nga non, xam nga jox nan la ñuy joxee kii titre, xam nga roi des arènes kenn du ko Waaw, léegi est-ce que lu mel ni mënta nekk yoonu jox?
Waaw, non, xam naa, mais moom.
Lu possible la quoi. Laa la dama ne lu possible la quoi.
Sa Thiès bu daanee du nangoo bëre ak Franc.
Non, du ko mën a bañ.
Day daw.
Du ko mën a bañ.
Ah kay, su ko neexee mu tànn.
Non, du ko mën a bañ, parce que xam nga lan la. Làmb ji day jóge léegi parce que dafa war a am yeneen ponkal yoo xamante ni bii paa yi ñoom ñoo nar a génn géew bi.
Paa yan?
Mag ñi.
Ñoom Gris Bordeaux.
Ñoom Gris.
Ñoom Gris.
Bombardier.
Ñoom Eumeu Sène.
Eumeu Sène du paa de.
Balla Gaye.
Eumeu du paa de.
Ñoom ñëpp ay paa lañ.
Maa leen mag.
Paa yooyu yëpp dañoo nar a génne, maanaam Modou Lo dafa jël yëf yi yóbbu ko ci beneen génération la ko lañ ko nar a yóbbu.
Waaw, pour jox.
Génération boobu nag actuellement ñoom ñoo war a ñëw pour téye làmb.
Mbëri tax duñ bee jaaw, Alaaji?
Non, dañuy ñuulal. Ñoo Eumeu Sène yëpp taay ba nekkee booy laa leen di dégg ñu naan Eumeu Sène mooy mbër fële, mooy numéro 2 kii boobu xale bu ndaw lañ.
Waaw.
Comprendre nga?
Oui.
Léegi maanaam dafa jël na affaire bi delloo na ko nga xamante ne bi léegi day ubbeeku. Est-ce que comprendre nga? Donc loolu mooy li nga xam ne mooy hypothèse buñ ñee la kii daan na, maanaam buñ ñee la Sa Thiès daan na.
Saa daan.
Ba tey loolu mën na ne quoi, maanaam loolu man jàpp naa ni mooy li gën ci làmb.
Sa Thiès daan.
Làmb ji non, parce que làmb dafa bloqué fi mu toll nii son.
Lu ko bloqué, Alaaji? Mën nañ ko yor roi des arènes 4 ans ñuy dafa bloqué. Modou Lo mi ngi bëre ñi mu bëre bëre.
Non, Modou Lo, Modou Lo.
Waaw, mais Alaaji nag tey moom d'accord moom.
Non, man damaa bëgg.
Non, daa bëgg làmb ji carrément.
Non, làmb ji ubbeeku quoi.
Làmb ji fu mu tëju?
Làmb ji ubbeeku.
Non, ay ñii ak bëri ñii war a bëri roi des arènes bi, ñii ko war a bëri.
Non, xam nga làmb ji, xam nga làmb ji, xam nga làmb ji, Modou Lo li mu téye roi des arènes, man jàpp naa ne après Modou Lo li mu téye roi des arènes bi yàgg na ci de.
Dafa yàgg. Est-ce que ëppul 4 ans?
Est-ce que ñii ñëpp ëppale wu leen?
Non, à part Yékini li mu ko yor.
Non, waxuma Yékini, Yékini moo ko téye moom. Loo xam ne kenn téewu ko.
À part Yékini.
Mais est-ce que à part Yékini am na ku ëppale Modou Lo?
Non, kenn ëppale.
Parce que Bombardier moom da koy yor laataan mu yegg mbuur mu wadd ñu for ko. Yaa ngi dégg, Eumeu Sène benn yoon la ko fi yor, wëndeelu roi des arènes ba kii, yaa ngi dégg.
Alaaji, yaay wax de.
Yaa ngi dégg.
Bombardier.
Donc jàpp naa ni Modou Lo Modou Lo moom def na, Modou Lo moom fexe na moom ba téye roi des arènes bi, loo xamante ne bi tey da nga daan ginnaaw Yékini li Modou Lo téye roi des arènes bi téew ko, mais loolu
Màggalu Sëñ Abdoulaye Mbuur la ñuy jaar.
Est-ce que bëri na Bëri na ci.
intelligence la.
Ah.
Bëri na ci ñaari.
Bëri na ci ak Ama Baldé.
Ñaari combat.
Mais Alaaji.
Wala ñett.
Bëri na ci ak kii.
Alaaji.
Alaaji.
Boy Niang
Siteu.
Alaaji.
Bëri na ci ak Boy Niang.
Alaaji.
Maanaam bëri na ci.
Alaaji.
Waaw.
Képp ku
Te loolu yëpp Modou Lo intelligence am moo tax mu def combat yooyu.
Waaw.
Gis nga ko combat yi mu def.
Mais
Maanaam yàgg na koo wàccee de moom.
Alaaji, Modou Lo, képp ku ni dafa tëj làmb ji, yow
Yow tëjut làmb, Modou Lo tëjut làmb, déggoo li ma la.
Waaw, dafa kon
Modou Lo daf koo jël ba noppi di ci bëree gi moroomam.
Nekkee kon làmb ji tëjuwul.
Waaw, xam nga moom mi ngi ciy bëree ak ay moroomam. Non, mais comprendre, xam nga c'est que Modou Lo estatem Estatem maanaam même bu fekkoon ne yorut roi des arènes, ñooñu estatem moo ko yóbbu mu bëree ak ñoom.
Waaw.
Waaw.
De non, mënoon na amoon ñenn ñu bëre, moom moo ni damay may xale yi seen sens.
Déggoo li ma comprendre li ma, waaw, moo tax ma ne la, moo tax ma ne la.
Bi mu ko waxee, ñii nee nañ ko Modou yaa ngi def risque parce que booy dañoo bari
Waaw, moo tax ma ne la, waaw, moo tax ma ne la.
Waaw, man risque la kay, risque la woon.
Waaw, Comprendre yow, c'est que comprendre li ma bëgg a wax. Dama ne la estatem Modou Lo Comprendre li ma la bëgg a wax, dama ne la Modou Lo
Ñee ñoo daan di affaire bi.
Modou Lo fu mu toll dañ koy soxla.
estatem Maanaam estatem Maanaam Modou Lo ma nga ca kaw ba pare.
Yéeg mi ngi bëre.
Modou Lo.
Waaw, moom dafa nekk ci kaw ba pare. Maanaam même bu dul roi des arènes, ñooñu ñëpp mën naa bëreek ñoom.
Dara mënu ko wàcc.
Mais dafa am ñoo xamante ne bi tey am nañ statut Modou Lo, Modou Lo xam na ni ñii am nañ statut, mais bu leen tàllalut loxo duñ mës a yegg si.
Bañ a agsi.
Non, bu leen tàllalut loxo.
Ñii ko fi yor ñëpp
Bu leen tàllalut loxo, yow kan ñii def ngeen kon doon nañ bëre fii ay roi des arènes.
Ñii ko fi ñor ñëpp dañ doon am ñu ñuy moytu.
Waaw, ñooñu.
Modou Lo seul moo ñëw daal di dugg ci booy ñoom bekkaay ne ko ah.
Waaw, c'est que man sooy Man li muy wax ak li may wax man.
fi nga dugg. Déedéet, comprendre.
Est-ce que xam na li may wax?
Xam naa li nga wax bu baax.
Lan laay wax?
Maanaam da nga bëgg a wax ne Modou Lo mu am kook mu ñàkk ko terewul mu bëreeg ñëpp. Xam naa li ngay wax de. Mais man maa ngi ci maanaam bu il faut mu ubbeeku, làmb ji ubbeeku. Maanaam làmb ji fan la ubbi, fan la tëjoo?
Comprendre làmb ji. Xam nga Xam nga làmb ji boo ko xoolee ci benn angle.
La tëjoo? Waaw.
Boo ko xoolee ci bi Modou Lo yoree roi des arènes di bëreeg ñii, da ngay gë da nga naan làmb ji tëjuwut.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais làmb ji dafa tëju woon.
Ci naka?
Mais gars yi yoroon roi des arènes ñii dañ leen a mosoon a xalaat ñu bëre roi des arènes.
Du loolu laa la doon wax nga ni Loolu laa lay wax nga ni ma ñoo bokk.
Modou Lo moo ko wàccee, du laa la wax. Déggoo li ma la wax, ma ne la léegi nag moom bu ko wàccee ba pare, bu fexe woon tey jii, xam nga moom le fait que mu téye ko.
Waaw.
Téye ko boobu rek day tëj. Maanaam tey bu imaginel tey ñu ne la Sa Thiès a ko yor wala ñu ne la woon Franc ko yor, day gën a ubbeeku. Est-ce que comprendre?
Gone yëpp
Maanaam day gën a ubbeeku.
Mënut a xeeb gone.
Làmb ji day gën a yaatu. Yaa ngi dégg? Mais yow bu fekkee ne ki ko yor moom am na dimension nekk ca kaw ba pare.
Mënoo xeeb
Mais tey bu fekkee ne tey dañ ne la Sa Thiès a ko yor wala suba ñu ne la Franc moo yor roi des arènes, mais ñeneen ñëpp dañuy taxaw wax ne mën nañu bëri, da ngay bu boobaa ñooñu ñëpp dañuy wax ne ñii ñu war a mën a bëri roi des arènes la. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Bu boobaa loolu day dagan. Loolu nag Modou Lo moom moo ubbi buntu boobu laa la bëgg a wax. Dama ne la buntu boobu moom mooy ki nga xamante ni kii moo ko ubbi, parce que ñële ñëpp biñ ko yoroon ci seen kanam rek lañ doon xool, mujj gi ñoom ñu nekk fa juróomi mbër di ko bërante ci seen biir. Mais léegi bu yaatoo ba nga gis ni Reug Reug war naa mën a bëre roi des arènes, nga gis ni yow rakk Gris Bordeaux bi war naa mën a bëre roi des arènes. Mais loolu c'est parce que fi Modou Lo ba Siteu mën naa bëre roi des arènes, loolu lépp Modou Lo moo ko dugal ci bopp nit ñi. Loolu Siteu am na ay jamono bu fekkee roi des arènes kenn xalaatoon na mu bëre ko. Le fait que Modou Lo bëreeg moom moo tax nit ñi léegi daal dina Siteu mën na bëre, maanaam Modou Lo mi ngi liggéeyal làmb lu extraordinaire.
D'accord.
Fi mu toll nii, parce que moom li muy am ci làmb am na ko, mais terewut ci jamono ji ñu toll nii boo xoolee angle yi da ngay gis ni mi ngi liggéeyal làmb. Parce que li muy liggéey nii moo, waaw, mi ngi liggéeyal làmb bu baax a baax. Parce que actuellement tax na ñu bari ñu ne ñii kat war nañoo mën a bëre roi des arènes. Te loolu Modou Lo moo ko indi.
D'accord.
Voilà.
Mi ngi noonu. Yow foo fare, yow foo ne?
Mbëri ñoom ñëpp daal sunuy mbër lañ.
Ku daan baax na.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Ku daan baax na.
Ku daan baax.
Que le meilleur gagne.
Waaw.
Lii la Jomaay waxoon ba gaa yi wuti député.
Ka no jamaay kat gaa yi li tax ñu ne ko war tax loolu pourtant ba que le meilleur gagne la war a wax de, wax dëgg fa Yàlla, parce que moom ba mu démissionné ci parti bi, donc ay sénégalais doo ko lay yilif, li mu war a wax mooy.
Déedéet.
Que le meilleur gagne, wax dëgg Yàlla.
Alaay, ay nit yu lay bloqué di la téye, di la bloqué, di la sant.
Waaw.
Ah.
Waaw, mais ba tey rek.
Xaaral ma ñëw téye lii nga ne même bu ñëwee ñëwaatee baax na.
Que le meilleur
Mi ngi noonu. En tout cas daal tabarkàlla, xaw ma favori, xaw ma daal, waaye ku def Sa Thiès favori xamoo li xew. Ku ko def favori yow xamoo lam. Assane nag nan la mën a nekkee mbër? Nee na mës ta daanu. Assane am na nee na 60 combats.
Ah déet, Assane daal wax na la ay gis-gisam.
Waaw, non.
Yow wax nga say gis-gis.
Déedéet, déet, du gis-gis de. Favori la.
Yéen Lundi.
Non, du gis-gis de, favori la wax. Dama ne ku jël Sa Thiès def ko, man waxuma kuy daan ba léegi, dama ne ku jël favori def ko Sa Thiès xamoo làmb.
Non, Sa Thiès mënut a nekk favori quand même.
Waaw, kii moo ko wax.
Parce que kii moo nekk roi des arènes.
Kii moo ko wax, mooy favori, waaw.
Et puis tamit li mu def ci ay combat, loolu Kenn mënut a def.
Kii mooy favori. Waaw, moo tax ma ne ko, waaw, moo tax ma ne ko du favori.
Sa Thiès am na ci moom yaakaar ne war na ko mën a kii, mais mënut a nekk favori.
Expérience, xoolal.
De mënut a nekk favori.
Mënul ne favori.
Lan mooy favori?
Mënul ne favori de. Assane Yow luy favori?
Lan mooy favori?
Assane.
Mooy ñaar ñii, ñaari mbër yi ñun la bii nga ne man kii laa.
Déedéet, du loolu mooy favori, déedéet, du loolu.
Non.
Déedéet, du loolu mooy favori.
Bu dee Mën na ko ëpp, moo ko ëppalee combat.
Mooy kii mënul ne favori.
Déet, du loolu.
Dama la wax ne moo ko ëppalee combat.
Waaw.
Ëpp ko expérience.
Ëpp ko ay Victoire.
dàq koo dóor. Te dàq koo bëre.
Waaw.
Mën na ko ëppalee yooyu yëpp laa.
Lii mooy favori nag.
Mais kii mooy favori.
Déet, loolu mooy favori. Li nga wax noonu mooy favori.
Si man laa wax kay.
Déet, li nga wax noonu mooy favori.
Déet, loolu mën naa.
Li nga wax noonu, maanaam yi nga wax noonu yi nga teg.
Ah.
Bu ñuy tegee palmarès. Palmarès la ñuy teg. Ah, kan moo def lii, kan moo def lii, ci loolu la ñuy nattee.
Ak
Da nga loolu yëpp buñ ko nattee.
Ah.
Modou Lo bay nekk ci kanam, moo tax Modou Lo mooy favori, mais Sa Thiès nag am na sens pour daan Modou Lo aussi tamit.
Ba loolu ndéeg
Am na sens bu bari pour daan Modou Lo, mais bu dee dañuy wax ne favori, Modou Lo lañ ci li ñu mën a natt, Modou Lo mooy favori
Man daal ba loolu ndéeg jàmm, li may ñaan daal mooy Modou Lo moom buy génn fii génne waale roi des arènes, loolu laa koy ñaanal. Waaye loolu di moom xam naa ne Sa Thiès dina sibili.
Dina Dina civilé.
Sibili.
Waaw, mbër des fois ñu daan ko mu civilé di.
Mukk, day jooy dem géej ba mu guddi mu yollee ko ñibbi.
Ah, en tout cas.
Assane daal nee na dafa gis combat bi ba pare.
Waaw, en tout cas daal man.
Comme léegi Serigne Assane nee na gis na combat bi ba pare moom.
Man daal bu doon mag ji moom sama xel dal na.
Kan?
Mag ji.
Mag ja.
Maanaam Balla ëpp assurance ci wàllum bëre, mu ëpp assurance ci wàllu. Modou Lo xale bu rambax ku amul constant ca bopp bi teewoo ko di rambax rambaxe. Da lay duma toroxal la. Lu leer laa la wax. Mën nga ko ëpp doole nag, mën nga ko ëpp doole, gën koo nekk xale, mais rambax rambax ji booy bi nekkee buñ ko conseillé wul mu mel ni mag gi ni teg déglu.
Sa Thiès jàmbaar la tamit de son.
Non, kenn da ko weddi. Sa Thiès tër fi ay ton, mais dama ni Modou Lo maanaam rambax rambax Daanu ko.
Sa Thiès nga mu wute. Rambax na mais dafa ñime.
Bari doole daanu ko.
Dafa ñime. Ak Modou Lo kuwam ku ko jël moom sa combat day jeex.
Ah, ku Modou Lo moom ram Ku yobu moytu ko de.
Waaw, du moom laa koy wax. Léegi te Sa Thiès dafa bari rambax.
Modou Lo kuy.
Mu ngi noonu, mu nekk jàngat yu ama am solo, analyse yu pertinente yooyu nga xam ne dégg ngeen kii di Sandiogou ak kii di Baye Assane Mesere ñu daal di koy def si combat boobu nga xam ne nag mu ngi war a am gannaaw suba, incha Allahu rabbi, di le 5 avril 2025, war a dox si diggante Sa Thiès ak Modou Xarañ Lo, roi des arènes. Mu nekk combat royal. Modou Lo daal di teg li nga xam ne nag moo di couronne ngir jàmmaarloo ak ki nga xam ne moo di Sa Thiès. Combat bi nag coow li bari na si ñi nee nañ bu gaawee avantage su Sa Thiès la, bu yéexee avantage su Modou Lo la. Ñi ne Modou Lo li mu liggéey baax na, ñi ne Sa Thiès dafa jël poids. Ndax Modou Lo poids bi mu yor dina ko arranger contre Sa Thiès? Ndax Sa Thiès poids bi mu yor dina ko arranger contre Modou Lo? Ñu war ji wax ne ko Modou Lo, pour nga daan ko, il faut nga ëpp ko doole, il faut nga nekk nga jël poids. Ñu gis ne Sa Thiès loolu la daal di wone, indi na poids boo xam ne daal jàpp nañ ne dana diis ci kaw Modou Lo. Modou Lo nag dañu gis ne daal dafa entraîné ngir ñëw fexe tenir kii di Sa Thiès. Lamb ju nar a metti, lamb ju nar a neex tamit, parce que Guédiawaye la ak pied Guédiawaye, Parcelles Assainies. Boo xoolee nag ci coow lamb ju mag liñ daje nag, li ci ëpp la plupart mën nañ ne Guédiawaye am ndam ci deux fois yi ñu daje. Mu nekk combat yu mag li tax ñuy wax muy Balla Gaye, Modou Lo, ñaari yoon yi daje yépp Guédiawaye ñoo daal di am ndam. Waaye nag bii nag beneen la, revanche la ci benn côté, waaye revanche la aussi tamit ci beneen côté. Sa Thiès revanche la ci famille Ama Baldé, ndax bokk nañ benn côté. Waaye aussi tamit kii nga xam ne nag moo di Modou Lo, revanche la ci Balla Gaye, da koo daan.
Balla Gaye magu Sa Thiès la. Làmb ji daal coow li bari na si sëriñ si, ñu bari ñu ngi génn di duur. Mën nañ ne ku nekk di wax, ñu ne Sa Thiès ay daan, ñii ne Modou Lo mooy daan. Waaw, buñ defee analyse daal, làmb ji làmb ju metti lay doon. Am na ñu ne nag Modou Lo est-ce que pare na, dafa épuisé, maanaam li ko daloon contre Balla Gaye 2 dal na ko. Loolu na ñu bari waxuñu ko, waaye njortu nan ko daal, njort nan ne Modou Lo lii nga xam ne daal moo di épuisé, maanaam daal entraînement bu mujjee xaw a jeex. Boo xoolee si open press démb bi mu def, man seetlu naa lu ni mel. Waaw, personnellement boobu, comme ñu waxee ko noonu, mën na bañ a nekk tamit. Waaw, waaye gis na ni daal liggéey na ba mel ni lu jeexal, ndax diggante temps bi mu entraîné daal, boo xoolee daal, man daal xaw na ma xaw a jaaxal tuuti tuuti daal, mu ngi noonu. Mais daal combat bu metti la nar a doon si digg si Sa Thiès ak si Modou Lo yëpp. Ñu ngi xaar nag ba xam ngoonu le 5 avril kan mooy am ndam, mu ngi noonu.